Aouzu billahi samiil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ba tey dellusiwaat nañ ci xasida gi nga xam ni mooy Xoqal Bukaa u. Sëñ Tuubaa wax ni kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muazzin bil futuxaati. Sëriñ bi nee na kullun, kenn ku ne ci gaay Yàlla yi, lahu am na himmatun yitte, yitte joo xam ne yarqaa dana ci yéegee bihaa ci yitte ja abadan ba faw, ila azizin jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji tedd ji, muizzin suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni ci moom lañuy sàkkoo tedd nga, bil futuxaati ci mboolem xeeti ubbeeku yépp. Sëriñ bi ni gaay Yàlla yi kenn ku ne ci ñoom am na yitte ci boromam subhaanahu wa taala, yitte ju toll ni ay guddeem ay bëccëgam, mboolem taxarrukaatam yépp, maanaam mboolem ay yëngutoom ak ay dalam da koy jëmbat ci suñ borom subhaanahu wa taala, di teewal Yàlla ci ab xolam saa su nekk. Ba tax na sax ñoom seen yitte joojee ci la ñuy yéegee góor Yàlla yóbbu ko ci suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni moom mooy aji tedd ji teralaate. Te it ci wàll yépp lañ koy defee, mboolem futuxaat yépp. Gaa yu baax yooyu yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinaati. Ñoom foo leen fekk yaraa dañuy gis alxafaaya yu nëbbu ya bi aynil qalbi ci seen bëti xol, comme ni nga xamante ni yow jaam bi ci sa bët yi nga xam ne moom la la Yàlla sàkkal muy bëti zahir yi ci ngay gisee li ngay jàkkaar lool. Ñoom ci seen bëti xol la ñuy gisee bépp ayib bi jaam bi di ko ko nëbbal, waaye di xam li nga xam ne mooy gàllankoor seenu tali bi ñu di ko ko dindil zahiratan ci bu leer naññ. Kama yushahidu comme ni ngay seetaane, maanaam ni ngay gisee maa taxtal akinaati la nga xam ne moo nekk ci suufu keew kawteef yi. Kon ñoom dañuy gis yu nëbb ya nga xam ni moo nekk ci suufu kawteef yi, comme yow ni ngay gisee li leer naññ ci yow. Nga xam ne bayit bi dëgg-dëgg mooy yaral xafaaya bi aynil xalbi maa taxtal akinaati kama yushahidu zahiratan kama yushahidu zahiratan, comme ni nga xam ne yow noonu ngay gisee li nga xam ne moo feeñ dëgg-dëgg. Ginnaaw nit koo xamante ne day gis lu nëbbu comme yow ni ngay gisee lu feeñ ba pare am ca sañ-sañ mën koo dindi, kooke mooy ki taxoo Yàlla biir ak biti. Mbokk yi dañuy bokk taxawlu foofu ba suñu beneen jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.